شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. أنا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu ñeen ñëpp, kenn ku nekk tur ak santam, di leen xamal ne dañoo dellusiwaat fii ci daara yi Maam Jaara, soxna Maam Jaara Buso, di formation couture bi nga xam ne fi la ñuy jàngalee xale yi xam-xamu ñaw. Bii nag mooy cinquième édition boo xam ne ñu ngi koy defaat, ñu dellusiwaat tey di ko defaat, di ko tàmbaliwaat. Ñu bëgg leen ne wan li nga xam ne que mooy liggéeyu xale yi ak li nga xam ne moom lañ def ci 2020, 2021 ba 2022. Ñu war leen a mënaat seen liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Moo ko tàmbali nag tey jii dina tombeek le 7 juillet 2022, incha Allah. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou mu gën fee yàgg lool ba ànd ak wér ak wérle, ba lépp lu muy liggéey Sëriñ Tuubaa ñu mën ko ànd ak moom di bokk ak moom. Liggéey bi ñuy liggéey nag bokk na ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa santaat, mooy liggéeyu xam-xam, jox nit ñi xam-xam boo xam ne dañ ci mën a jëriñu. Waaw, daara ji nag moom ça fait 6 at ñu ngi fi, am na lu mat lépp 100 ko xale génn nañ fi. Ren jii maa nga war a génne waat 37 xale yoo xam ne fi lañu war a génne am seen diplôme. Ñu war leen a génne nag, ñii bëgg war a génn tey jii nag ci lañ bokk. Kon daal loolu mooy liggéey bi, incha Allah.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo, li ma sol nii abbaye Souhaïbou la. Waaw, ni nga ko gisee nii, macha Allah, dañ siy dóor yu rafet rafet rafet. Waaw, lii moom échantillon la rek, xam nga fii la ñuy tàmbalee, xam nga ci kayit yi di ci defar yu nice, dem ba ci tissu bi. Waaw, boo gisee nii xam na lii lu rafet la. Waaw, xale yi bëgg nañ ko léegi tamit. Waaw, Baye Souhaïbou yi moom dañ ciy dóor yu nice nice nice. Waaw, ku ci bëgg rek, waaw, da ngay ñëw fii ci place Baye Guèye. Waaw, dañ ciy dóor yu rafet rafet. Waaw, macha Allah.
Ak cantu war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Moo mel ni baayam ta doon ni maamam, yaa boole saayir ak baatin ba.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Waajal gi yow la, tànneef bi faw la, yaay xàll wi leer ci yoon wi leer.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Xal yi fi géemoon pa fi rapport, yaa jeppe daay wi jafal ku ne.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Sët wi ni roog doom moo soññu saay doom, ëllëg ki lay doon na doon kii le.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa dolli ngëm yi, yeesal xam-xam yi, am Yàlla moo wóor, may nga nu lee.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa jëm fa kooke di yóbbe ñoongi nu yërëm Mbàkke jajjinoo.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa fees ci xol yi, saf kër yi ngir yi, yaa taru toogaay uuf ñépp yiir.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ku ne bëggoon naam sa jëmm jee, réew mépp ñépp yi ñaan sa melowee. Cheikh Muntaxa laay roy ngir mooma doy, ak doxinam laa yem ki jar na way. Yaa jekk aw sàmmin ruuroo ki tool, sa jur gi suur nañ te jaaroo ci mbooy. Murit bu yeewoo mus day xam ndigal, toppal sëriñ bee woor moo mooy mbugal.
Am yërmande, du tooñ te ku ko tooñ mu jëlale. Soxna Baali Muntaxa sa sang bee, yàlla na murit yi xam ak jàngale, ndax yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bile.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Yaa seetlu waxin.
Waaw waaw.
Taaru jëfin.
Ndeysaan.
Gëm sa sëriñ jawrin jile.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Fonk gone.
Waaw waaw.
Wekku la mag.
Ndeysaan.
Jox ku ne cër, yaa nangu dogal.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Yow mbég nga saxoo.
Waaw waaw.
Ree nga sàlloo.
Ndeysaan.
Jàmm ci yow ak cant ba faw.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Siis du murit.
Waaw waaw.
Nay du murit.
Ndeysaan.
Rëy du murit, bokkul ci lee.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Lum am mu joxe.
Waaw waaw.
Seddu ku ne.
Ndeysaan.
Bernde la xam cantaakun bee.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Sañ sa murit.
Waaw waaw.
Sol gu jotit.
Ndeysaan.
Yor xasaayit, naan kafe di duruus.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul, maandu te noppee, ñun ñoo ngi ci lee.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul.
Waaw.
Maandu te noppee, ñun ñoo ngi ci lee.
Xàll wi Yàlla te yoonu yite la, yëg-yëgi biir la, suux la fa mboot yaa.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul. Maandu te noppee, ñun ñoo ngi ci lee.
Xel du ta sañ ndax dina xalaat ya. Ahmadu ñëw na indi feeñal yaa.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul. Maandu te noppee, ñun ñoo ngi ci lee.
Jébbalu daa xew, ànd ak i sew-sew. Iblis gisul woon mboot ma ca ban ba.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul. Maandu te noppee, ñun ñoo ngi ci lee.
Ahmadu Yàlla leer ga fa naar ba, jolli na Tuuba cey wana gëm ba.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul. Maandu te noppee, ñun ñoo ngi ci lee.
Doon murit ay chance baa du ndimbal la, tànn ga ber la, pay ga fa Yàlla.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul. Maandu te noppee, ñun ñoo ngi ci lee.
Ahmadu ndam la, sag la ci duniya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la, sag la ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la, sag la ci duniya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la, sag la ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Buñ la xamoon kenn du walli yan am, yaa di koom, yaay koon, yaa di koon Madina.
Ahmadu ndam la, sag la ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Makka lu muy rëy tey da ñépp maase gëm yonen, nangu mbiram, topp ngiram, Yàlla gërëm.
Ahmadu ndam la, sag la ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Tooli wurus yang fii ci sunum réew, or, jama, pétrole, noos ya xaadi may pexe.
Ahmadu ndam la, sag la ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Soxna Baali Muntaxa sa sang bee, yàlla na murit yi xam ak jàngale, ndax yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bile.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Yaa seetlu waxin.
Waaw waaw.
Taaru jëfin.
Ndeysaan.
Gëm sa sëriñ jawrin jile.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Fonk gone.
Waaw waaw.
Wekku la mag.
Ndeysaan.
Jox ku ne cër, yaa nangu dogal.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Yow mbég nga saxoo.
Waaw waaw.
Ree nga sàlloo.
Ndeysaan.
Jàmm ci yow ak Cant ba faw.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Siis du murit.
Waaw waaw.
Nay du murit.
Ndeysaan.
Rëy du murit, bokkul ci lee.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw saadix bi lee.
Lum am mu joxe.
Waaw waaw.
Seddu ku ne.
Ndeysaan.
Bernde la xam.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa am jàmm bu baax a baax.
Sant Sëñ Saaliw bu wér, alhamdulilah.
Ah, sant nga ko jar a sant de.
Ak saa.
Waaw, yow naka nga tudd?
Man Ndeye Anta Faye.
Maa ngi la gis fii nga xam ne nga toog fii sol sa lii nii nga sol nii, maanaam fii nii lan lañ fi jàngale?
Fii dañ fiy jàngal ay ñaw, dañuy dagg di ñaw. Léegi si kayit yi la ñuy jànge, commencé si kayit, léegi suñ paree di def ay compo premier, deuxième, troisième. Léegi cant bi ñu def troisième ba pare, bu fekkee ne ñaw bi dem jaaree na noonu, dangay am diplôme.
Nga am diplôme.
Waaw.
Léegi diplôme boobu noonu, maanaam est-ce que maanaam état bi reconnaître na ko? Man tey su ma ko amoon, bu ma génnee man na maa jël?
Waaw.
Ci yeneen atelier yi?
Waaw, dinañ la mën a jël nga liggéey.
Ah, loolu moom baax na de. Moom naa fi indi sama doom bu jàng si moom, waaye amuma doom nag.
Bu amee doom nga indi ko.
Incha Allah, merci. Ah. Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, yokkal sa voix ci kaw. Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Soxna Bintu Dieng.
Soxna Bintu Dieng, maa la fekk fii nga xam ne ma bëgg a xam fii nii lan lañ fiy liggéey loolu.
Fii ñu ngi fi jàngale ñaw ak dagg.
Léegi yow fii nii, maanaam tey jii nii ay classe la am wala soit da ngay ñëw rek jàng ko nii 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 rek am diplôme dem sa yoon?
Non, dafa am ay règlement yu fi teg, ndax boo duggee di nga def comme première compo, ñu xool ñu natt la fan nga yam, après nga def deuxième, def troisième. Boo defee troisième nag, après ci ngay amee diplôme.
Léegi diplôme boobu noonu moom, tey jii man tey jii même sax su ma ko amee man nii, mën na maa recruter ñeneen quoi, tëjji sama place di liggéey?
Waaw, soo ko amee fu la neex demal, foo dem ñu jël la.
Ok, merci beaucoup. Ma affaire bi moom leer na nañu nañu. Léegi su ma bëggoon bokk nag, lan laay def ba inscrire?
Soo bëggee bokk, dangay ñëw fii ci ñetti tableau. Boo ñëwee nga wala nga laajte centre formation Daara Maam Jaara, ki fi nekk mooy suñ njiit, mooy Serigne Bassirou Gueye. Soo ñëwee rek dina la jox ay renseignements yu leer nga mën a bokk.
Merci beaucoup. Ah. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Naka nga tudd?
Maa ngi tudd Faty Gueye.
Waaw, ñu fekk la fi nga xamante mooy daaray centre formation daaray Maam Jaara. Ñu bëggoon nga wax ñu maanaam formation bi lan la quoi.
Centre formation daaray Maam Jaara mooy centre formation couture la, dañ fiy jàngale ñaw. Waaw, te ki ñuy jàngal moom, macha Allah, liggéeyam mi ngi koy def ni mu waree. Du ci sonn, du ci taay benn yoon. Wax dëgg Yàlla, boo doon di jaabante lu tolloo 15 yoon, boo demee dalay wax, dalay expliquer, sawar ci ba bëgg a dee. Li nga war moom, wax dëgg Yàlla, moo ngi ci. Bu amee faute kon ñun élèves yi ñooy def faute bi, mais pas moom. Mi ngi nekk ci li ko war, di ñuy jàngal ni mu waree, suñu liggéey ñu koy def tamit ni mu waree, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu moom leer na nañ, mais tey jii maam gën ñoo kii daal ci maam diplôme bi naka lay demee ak maam durée bi lan nga fi am quoi.
Waaw, comme ça de bu fekkente ni yow sa liggéey ni nga koy defee moom ñor na la, yaa ngi def li la war, mën nga fee def at ak genn wàll, sa formation mën a mat. Da ngay def premier compo, deuxième compo, troisième compo, après nga am sa diplôme, waaw.
Ok, loolu leer na nañ, merci ah.
Ok, merci beaucoup. Di ko ñaanal nag Yàlla may ko gudd fan, mu yàgg suñu kanam, yàgg ñoo jàngal, ñu yàgg a topp ci ginnaawam, li mu bëgg ñu di ko def, li mu bañ ñu di ko bàyyi.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw soxna si, yokkal sa voix ci kaw, naka nga tudd?
Maa ngi tudd Soxna Ndour.
Soxna Ndour, lan nga ñu mën a wax ci fi nga xamante mooy centre formation couture daaray Maam Jaara?
Ah, centre boobu macha Allah, ñu ngi jàngale ñaw te ñu ngi koy def ni mu waree tamit. Te bu fekkee dégg nga ndigal bàyyi tere, di nga fi am li nga bëgg. Su fekkee defoo ko nag, mën nga fee bañ a yàgg te li nga fi bëgg doo ko fi am. Ba pare te Babas mi jàngal laabir na, bëggul kenn lu ko naqari nag.
Ok, waaw, mais nag formation bi ñun moom dégg nañ ko, gis nañ ne formation bu baax la et tout ça genre, te ngeen tuddee ko tamit daaray Maam Jaara. Mais est-ce que maanaam organiser ngeen benn soi-disant benn daayira boo xamante ni day mën a dem Poroxaan ak di mën a dem ci sëñ bu mag bi ngeen fay ziare yooyu noonu, wala loolu wala amagut, wala am na wala amagut, wala amee ba xam nit ñaa ngi bokkam déet?
Waaw, am na, def nañ ci benn daayira boo xam ne daara Maam Jaara la, dañ ci dem Poroxaan di siyaare ci Muntaxa ba ci sëñ Abdou Karim sax, lépp lu baax lu ne daal ñoo ngi ci biir, incha Allah, waaw.
Loolu moom baax na, loolu moom macha Allah moom, loolu moom baax na lool. Mais tamit diplôme bi moom tamit moom boo ko amee moom c'est assurant que ni boo demee feneen da nga mën a liggéey quoi.
Waaw, diplôme bi ak jagle la rek ak ñi Yàlla may nga nekk fi ni nga fi war a nekkee rek ba am ko, ndax boo ko amee moom bu soobee Yàlla li nga ci war a am yëpp di nga ko am, te diplôme état la.
Kon loolu lépp leer na, merci beaucoup. Ah, affaire bi leer na naññ, li nga wax ni leer na naññ.
Jërëjëf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene ci école beeg xale yi yëpp Yàlla may ko ko, may ko fan gudd gudd gudd, ba li mu def ci ñun ñii ñu def ko ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ok, merci. Ah. Salaamaaleykum Baye Gueye.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Baye Gueye, fi li nga xamante ni mooy sos nga ko muy daaray maanaam centre formation couture Mame Diarra, gone yi di wax ci yow lu rafet rafet rafet. Yow ñu bëggoon laa laaj maanaam puisque gone yi wax nañ lépp, ñu bëggoon laa laaj maanaam yow lan mooy say mébét, maanaam bu rombee lii lan mooy say mébét, lan nga programme quoi après quoi ci centre formation bi, maanaam lan mooy say objectif ci centre formation bi après, lan nga ci bëgg a yokk, lan nga ci bëgg a dindi, lan nga ci bëgg a wàññi, ak lan ngay wax maanaam parents yi ñu yokk ci seen doom.
Jërëjëf sëñ bi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, di ñaan sëñ am di nag mu yàgg fi lool ci wér, barke Seex Xaadim, barke Maam Cheikh Fall. Maa ngi nuyu élèves yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Sant naa bu baax tamit ci woo gi ma leen woo, ñu nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom lañu liggéey, ñu wane ci seen passé bu baax a baax, wane ci seen man-man, wane ci seen xam-xam. Réccu ma li ma leen doon yore tamit, am naa ci certification bu baax a baax a baax, sama xol seet na ci ñoom lool, ndaxte gis naa li nga xam ne que moom lañu liggéey, donte am na ci ñoo xam ne am nañu faute, waaye li ci ëpp li may bëgg ñu ngi koy def. Li nga xam ne que moom moo laa yokk ci liggéey bi nit moo di ne xanaa ñu gën a doolee góorgóorlu bu baax. Comme ni ma ko waxoon daaw rek, am na beneen centre boo xam ne maa ngi koy bëgg ubbi, maa ngi ciy dox ay jéego, mi ngi nekk ci yoonu Mbour, bala nga dëkk bi ñuy wax Sindia. Incha Allah am naa yéene ubbi fa benn centre, maa ngi koy dox incha Allah, yàgg naa bëgg naa bala ñoo màggal dinaa ko ubbi. Am ci ñeneen ñoo xam ne ñoo fi doon jàng, ñoo xam ne ñoom laa fay yóbbu pour ñu dem jàngale fi. Kon loolu doon na beneen jéego boo xam ne bi comme ni nga fi dégg ko ndaaw jéeg, man dinaa fa ubbi benn boutique boo xam ne bi boutique bu école ba lay doon, boutique bu dèjà taxaw na. Kon beneen centre moo ci des, incha Allah dinaa ko ubbi bu nekk Sëñ Tuubaa. Waaw, di leen ñaax ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu ak gën a dolliwaat seen xel bu baax a gën a defaat seen xol tamit ci école bi, ndaxte képp ko xam ne ki yaa ngi jógee seen waa kër, tàggu seen waa kër, seen waa kër indi la fi nga di jàng ñoom, li am fulla ji dëgg-dëgg mooy li lay yëkkati nga nekk ca, li lay tax a jóg nga nekk ca, fonk ko. Fonk gi mooy tax saa yoo fu jógee liy njëriñ nga mën ko jëriñoo. Waaye bu fekkee ne mbumbaayee la fendi wala ambiance moo la fendi, da nga fi nekk ba jóge fi doo fa xamee dara, waaye soo demee du la jëriñ dara. Nit ko la koy jëriñ moo koy liggéeyal boppam, moo koy amu ci am fulle boppam, te moo koy defal boppam. Ma leen doon la ñaax nag, képp koo xam ne que yaa ngi fi ñëw, fulla ji nga xam ne moom lañ leen seen parents indee fii, na nga ko jàpp ba saa fi jóge looy dem yóbbaale ko, mu doon sa njëriñ, doon sama njëriñ. Loolu nag dana doon xéwal koo xam ne gi ci man, ndaxte lii métier la boo xam ne bii xam-xam bu suñu taxaw ne xam-xam nañ ko jàng te di ko jàngale. Ñun dañoo jàng suñu xam-xam bi di ko jàngale ci fi ñu ko jàngale mu ci dëkk bi ga suñu santaane. Te li ñuy jàngale wax nañu métier tailleur, tailleur bu métier mu noble la, métier la moo xam ne tamit métier mu sutura la, ci métier la moo xam ne tamit mën naa teg nit ci yoonu àjjana, ndaxte ngay solo ni que lu yiw mu sol lu yiw, comme ko seen am ci moom cofeel, am ci moom bëgg ñaanal ko, lu mu ci ko ñaanal, lu ñu am ci moom cofeel rek, yow ma ko ñëwal da nga ci amaat lu bari, da nga ci amaat lu toll noonu. Kon mën nañ góorgóorlu ci xam ne métier mi métier mu noble la, métier mu baax la, métier mu l'islam connaître la, ndaxte yonente bi sax daan na ñëw ba ci yéen Seydina Aïcha, ba ci Rokhaya, ba ci soxna Maam Jaara mi nga xam ne moom lañu tudd école bi sax da daan ñëw, daana ñëw ci ñëw métier. Kon métier la moo xam ne bi jigéen ju nekk soo koy def noble la boo xam ne bi vraiment c'est très important, c'est surtout jigéen. Te it fa muy mujjee moom ci jamono ñu toll nii, ñu bari xam na ne liggéeyu métier tailleur moom ci jigéen lay mujjee. Kon nag ngeen doole góorgóorlu bu baax, gën ci far jëm, gën ci kii. Maa ngi sant ñëpp, ci gërëm ñëpp, ci di woo tamit yeneen parents yi ñu gën a jàppale seen doom yi bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, li may gën a ñaaxaat mooy formation couture daaray Maam Jaara la ñuy wax. Daaray Maam Jaara dafa am benn daayira Maam Jaara boo xam ne nekk na fi, boo xam ne bii dañ ko ubbi depuis ba léegi, ñu ngi fi dem Porokhane lu mat 4 at yoo xam ne ñu ngi koy dem Porokhane. Maa ngi soññ ñi nga xam ne bokkuñu si ñu mën cee ñëw renforcer ñu mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci li nga xam ne moom la ba at mu ne dem li siyaare si Muntaxa li ñu koy yóbbu ci àddiya chaque année bu ne mu gën a yokk. Bokk ci daayira bi dina tax loolee gën a yokk. Maa ngi ko ñaax ñëpp ñu bokk ci daayira bi, te di leen fàttaliwaat ne tamit li nga xam ne mooy cant Maam Jaara gi mën a war a def nekk le 13 août. Ñëpp bàyyi ci xel le 13 août bi di ñëw mooy sant Maam Jaara gi nga xam ne moom la école bi def.
Defal ko Maam Jaara, di ko di ci joxewaat diplôme yi nga xam ne moom la ñuy jox élèves yi, di ñaan seeni parents ñoom ñëpp ñu ñëw teew si, ànd ko ñun, ànd ñoom liggéey bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.